Daw c'est que wii ma ñu yor lamb ji ñoo yàq lamb ji. Gars yi communicateurs yi ñoo yàq lamb ji, parce que ñoom ñoo ne Siteu soo mos ne sa victoire la, soo bëree 5 minutes victoire la, soo defee quatre appuis victoire la, mais Siteu day daw. Ñoo yàq lamb ji, ñoo yàq lamb ji.
Lii ñun yóbbu nañu lii. Siteu mi taxul ñu dem fenn, mais ñu ne Tapha Tine la.
Zéro minute.
Waaye yow, Siteu moo taxawul. Gars yi nañu xam loolu. La dëggee ndaanaan la.
Lu mu doon wax yëpp du dëgg ci moom. Xam nga làmb ñaar ñoo bëre. Siteu nanguwul a bëre.
Ah merci.
Xam nga làmb la rek. Làmb ji nag ñu ngi sant Yàlla ba bees bu ñu ko lalal la dëgg.
Naa la xam ne de, naa la xam ne affaire arbitre waroon na ko jox avertissement yu bari yu bari sax, mais ñëpp gis na affaire nu mu demee, ñëpp gis na nu mu demee. Siteu ñun sax mënuñoo daan, ñun ñii di ànd ak Lac de Guiers mënuñoo daan, ñii di ànd ak Lac de Guiers mënuñoo daan. Mais nag gars yi soo li may wax rek noo yeb Lac de Guiers.
Daw combat bi bëriwul, tapet la ba xam ju bëri yëpp da ngay dëggal sa bopp, ñu lay noq ngay daw. Merci beaucoup.
Dara laminam bu rëy bi lu ne mu wax ko, mu war a taxaw bëre, bërewul. Góor jigéen la, góor jigéen la, bërewul. Yow yaay xale, yaa soxla, yaa war a ñëw.
Maa lay fay.
Mais Souleymane, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax, parce que xamul tax Siteu ñàkkul doole. Beneen bi mooy dafa niin, ku niin nag mënoo jël risque. Ba pare nanguwul taxaw bëre. Liñ doon wax ne Lac de Guiers moo koy def, Siteu moo ko def. Taxawul bëre, daw di génn saaku yi, te du xale bu ndaw. Lac de Guiers def na li mu mën.
Li ngeen waxoon, li ngeen joxoon comme consigne Lac de Guiers.
Déggoo mooy la sànq, xare barar moo koy xaar. Bakkan bi bu demee ngeen xool li ne si bakkan bi, looloo ñu intéressé woon.
Ron, ban analyse technique ngay def ci combat bi?
Non, mënu ma analyser parce que lamb ji man selon sax man daf ma bett. Yaa ko doon dina demee neneen, mais bëre ñaare koy def. Siteu nag dafa ñëw taxaw, xam nga gars yi mbokkam teeloo ko boppam. Lac de Guiers bu forcé, bu avancé un pas, mu dem reculer deux pas, te bëre ñaare koy def. Mais nag sant Yàlla, lamb nii la mënoon demee, bëggoon nañu mu demee ñeneen, mais sant daal.
Ndeysaan jili jili la, ban analyse ngay def?
Non, analyse bi ma def mooy comme Siteu taxawul aussi, vraiment Lac de Guiers li mu mënoon yëpp def na ko. Victoire nag noo ko amee baax na, c'est que nag mënoon na gën a demee victoire bu leer, parce que fekk dëgg-dëgg boxé wuñu même catégorie quoi. Tey Lac de Guiers dafa waroon ñëw def lu leer. Problème am mooy comme demee na nii nag, problème prochain adversaire ak problème combat, xam naa dina poser problème ci moom. Waaw, mais li mu mënoon daal def na ko, moo gënoon mu ñëw jaayu. Mais Siteu tey, on a vu un autre Siteu hein. Attention, tey def na effort, parce que nag du woon favori quoi. Mais comme rayante na ba génn ci nii aussi, vraiment c'est synonyme de victoire la ciy doon ci moom quoi. Voilà quoi.
Nuyu naa la.
Mais sant Yàlla ni ah.
Yow dafa mel ni kontaan
Non, alhamdulilah, victoire noo ko amee baax na. C'est que damaa lekk avance jàmbur moo tax ma calme nii. Damaa war a bëre ak Valdo le 25 décembre, c'est normal ma calme. Contrat wu jàmbur laa nekk quoi.
Mais nan nga gisee Lac de Guiers tey nu mu bëree?
Waaw, bëre na nag. Non, bu la bëre na si fulla ak si fayda. Bu ñëwoon yeeg-yeegi rek du demee nii. Waaye bëre na si fulla ak fayda. Lu ko bëggoon nag xeex na, bëre na. Loolu lañ bëggoon te def na ko.
Aliou Seye Junior, victoire bi dafa mel ni kontaanoo de.
Mais grand Iba, man dafa am lu ma jaaxal si Sénégal.
Lan moo la jaaxal?
Gis nga, public baax na, mbaru public. Siteu vraiment jàmbaar la, parce que lu muy andi si public mun na tey mun na égaler Balla Gaye ak Modou Lo. Mais nañ waxante dëgg, Siteu dina wàcc. Siteu dafa war a wàcc, kenn waratu koo jox VIP, day yomb, parce que bu dee public rek kon boobaa kon duñ mën a mesurer ay mbër. Loolu bokkul. Bombardier amul public, mais Lac de Guiers champion la. Lac de Guiers génne na Siteu si saako yi ñaari yoon, yóbbu na ko ardo. Mais man tey am na lu ma bett, keneen rek laa àndal, mais am na lu ma bett, parce que man dama yaakaaroon Siteu lii moom moo koy def, mooy diriger, parce que Boy Niang dafa daje ak Balla Gaye, defal ko bagage. Yaa may dégg, boo xoolee cour des grands yi, Modou Lo rek moo si rëcc, mais booy yëpp dañ soog songu seen mag ñi, bëre leen, dóor leen, daan leen. Mais Siteu man tey man moom lay balaame, champion la nag, mais moom laay balaame, parce que bëriwul fi lu tax ñu naan bëri.
Ah, combat victoire la, victoire jeex na, parce que Siteu xam na ne Lac de Guiers dafa ñëw pour duma ko, da ko duma.
Dana wane maa la man moo tax bu ñu dawati arrière def lu kenn xamul, waaye xam ne Lac de Guiers du moroomam. Ba nëpp muy diw yaram ba yaram yi neen ban boo bëggoon forcé léegi da ko soog a mën na rëpp yoon mbaa mu defal dara. Waaw, kon nag buñ ko ñu ah. Non, kontaan naa si victoire, dama ñëwee kontaan naa si. Mais bu doon sama sago de weli bi gang lay doon. Mais nag kontaan naa si trop parce que Siteu lu mu doon wane, lu mu doon coow li yëpp te bu ñëwee def fi dara.
Mon frère.
Waay.
Maa ngi lay ziar.
Mais grand.
Maa ngi jàmm, maa la raw. Waaw, combat bi bon, gars yi am nañ déception tuuti ndax bëggoon nañ lu raw lii kenn daan, mais nag làmb la, ñaari ndaanaan la. Jàpp naa ne amateurs yi moom dese nañoo bég. Man mii bu ma sañoon mu demee neneen, mais nag sant Yàlla rek. Ah, dama leen di encouragé waat ñoom ñaar ñëpp. Waaw, d'accord, merci.
Tu es déçu ou tu es content? On va faire ça en français.
Waaw, victoire noo ko amee baax na. Dañ doon wut si nii la mënoon a bëree, bëri na li def na li mu war a def. Xam nga comme que moom poids lourd la te kee poids léger la, du ñëw sóobu di def erreur. Loolu la mënoon demee, nii la waroon demee nag. Waaw, Yàlla may na nu ndam. Victoire noo ko amee baax na. Siteu champion la tamit, vraiment ñoo ngi koy encouragé di féliciter Lac de Guiers ndax li mu waroon def yëpp def na ko. Ah, lamb nii la, poids lourd la woon ak poids léger, nii la ñu mën demee diree bu rek topp ko.
Xam nga lamb ji tey li si laxasu dafa bari. Waa, il fallait que Lac de Guiers bëree nii mu bëree, parce que tey instant benn poids léger boo xamante ni benn poids lourd di ñëw si kawam, di maamu di ñëw si kawam, Lac de Guiers boppam baax na duful ak lu ko si man di fekk. Siteu bu taxawoon ñu jëflante si digg géew, dinañ jëflante te Siteu dana am. Mais li fi xew ñun ñëpp gis nañ nit yàgg na fee amee façon ndam bu mel ni ndam mu nekk tey Yàlla moom la ko jox. Sant Yàlla rek, Yàlla baax na, li si kanam raw li. Ëllëgu Lac de Guiers mooy mu bëri waat ak ay moroomam, bëree ku si mel ni ay Modou Lo, bëri ay ñeneen ak ñeneen, parce que am na capacité bi, am na kàttan bi, te ñoom Modou Lo ay jàmbaar la, ñoom duñ daw, dañuy ñëw taxaw bëree jaw. Waaw, ñu ngi koy xaar combat royal daal, roi des arènes.
Wax ji leen kese la. Lac def na lépp lu mu waroon a def. Yaa ma comme Siteu moo nekk xale. Lac bu doon keneen day ñëw taxaw, yow taxaw xaar Siteu mu ñëw.
Waaw, Siteu moo
ñëwul. Siteu ñaata ñaata yow ngay daw di génn saako yi ñu duma la. Lac amul luñ koy wax, def na lépp. Ñun moom la ñu supporter chaque jour, def na lépp mu war a def.